Père Mbaw mu ngi lay nuyu. Père Mbaw, kooku moom mooy Père Mbaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Mais Mbaye Balla, ba démb sénégalais li ñu football dama cee kontaan. Xam nga dafa am ñoo xamante ni boo leen laalee rek da ngay xam ne laal nga laalaake. Keroog bi ñu ñëkkee dugal, kuy sénégalais tiit nga, waaye xale yi am jom ni duñu bàyyi. Géwél bi na la tudd? Zooru géwél bi na la tuddati?
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye moo tax keroog ndeysaan, keroog ngéwél yëngu na de. Mais zóori ay jàmbaar la nu, yàlla na nu indaale coupe bi ci barke Seydina Mohamed. Waaye ñaari mbëri ñu ngi ci géew bi de.
Kooku Biram Faali mbiri la.
Ñaari mbëri yaa ngi ci géew bi.
Bilaay ndeysaan.
Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi, xoolal ginaar gi. Ama Dia ginaar la yor. Ama Dia yor na ginaar gi, mi ngi wër kum ko sarax. Saraxe na ko. Ama Dia saraxe na ginaar gi. Ama Dia saraxe na ginaar gi, xoolal ma. Gaa yaa ngi noonu. Ñu ngi ci géew bi. Nekk ci dernier réglage yi ndeysaan, xoolal turandoo ba. Ama Dia numéro 1.
Lamb bu tolloo fii yaram day daw.
Waaw, yaram day daw.
Papa. Yërmande ji day dugg. Yaay, yërmande ji day dugg.
Waaw, bàjjen.
Bàjjen, rakk, mag, ndaw ak say jegeñaale ak ñi la indi, ñi la gunge. Waaye lamb bu tollee fii. Moo tax ñu naan la ngeen seex suukar. Ñu ne leen jënd leen ay tàngal mante fraîche ngeen màcc ko. Ah.
Waaw, pression moom.
Pression bi, pression bu mel noonu. Am naa sama benn xarit. Ndeysaan, bu ëmb seen di bëre day ànd ak pression boo xam ne ñu koy wax pour daali. Ndeysaan, day toog ba mu yàgg, ndeysaan, ne ay waay bu ma yëgoon doon mayga bi ci koñ bi. Boo demee yoonam newul ci làmb ji fi mu ne, ma ngay saaf, ma ngay saaf, ma ngay saaf. Billaay ndeysaan. Moo lamb benn pression bi ci ne.
Billaay dëgg la.
Mais ñu ngi nuyu Cheikh Gueye, Cheikh Gueye magu Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, Ndeye Gueye mu Papa Boy Jinne.
Waaw, Ndeye Gueye.
Cheikh Gueye le grand tambour major. Ma nga ca Maroc. Neexul ba neexul, mais géwél yi ñoo baax.
Waaye yow.
Géwél yi. Géwél kenn mënu koo dindi cim réew. Boo ko dindee cim réew dara desatu fa. Cheikh Gueye, nuyul ñu Ndeye Gueye sama xarit bi. Ndeysaan, moomu mbay. Chéri wurusu ngalam. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ajartu mbaay Bekaay sa yaay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Bekaay Mbaye sa baay, mbay jiri nguuni. Cheikh Debboy sa maam.
Xam nga lu neex.
Ah.
Xam nga lu neex.
Fàccaw bey sa maam.
Barki dem damaa fekk as ci kaw tribune bi. Ma ne ko ngay reporté ba mu yàgg, jékki-jékki sa doom jël sa place di reporté. Mu ni ma loolu dafa sedd xol, mu ni ma comme ni ko Balla di defee. Ni ma comme ni nga koy defee yow Bamba. Mu ne am na ñoo xamante ni boo leen déggee rek nga xam ne loxo Bécaye jugu ci.
Loxo Bécaye jugu ci.
Waaw.
Amee loolu lépp moom la.
Moom la.
Jéeri Ngoone Masamba, Faali Ngoone Masamba. Kenn du moom. As Bécaye Mbaye, séeri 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 Mbaye Bécaye. Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sunu ndijaay umpaañ Mbaye rek la bëgg de.
Waaw waaw.
Keneen ku mu la wax ni bëgg naa la.
Da ngay xaar.
Bu lee boo nga xaar de. Mbaye Bécaye rabu ndëpp bi. Ndeysaan.
Tudd nga ku yàlla baaxal nag. Mère Mbaye. Tudd nga ku baax, barki de moo Njaay laa fa jóge. Mu nekk nit ku baax, mais ginaar giñ saraxe lu ko delloo siwaat fii.
Waaw.
Ah. Ginaar gi daan naaw.
Ndeysaan. Mbokk yi, ñu ngi dem présentation.
Ndeysaan.
Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Ñami ñami la moom la ñu présenté Baye Balla.
Ndeysaan, ñami ñami ak Ama Dia.
Mais combat bii.
Ndeysaan ba Basirou Ba borom Louga, jërëjëf.
Mais Ama Dia dafa.
Ama Dia dafa indi mbooloo. Dafa indi mbooloo.
Yee, Ama Dia mobilisé na.
Ndeysaan. Waaw waaw, xale yooyu yëmbal la ñu dëkk. Waaw waaw. Yëmbal la ñu dëkk. Ndeysaan. Xale yooyu ñoo jóge yëmbal. Ñëw supporter si Ama Dia. Ndeysaan, les Sénégalais de la diaspora. Actuellement nii ku ci nekk yaa ngi toog di seetaan lamb ji. Ndax Ama Dia dafa bëgg, Ama Dia ni ko bëgg dafa bari. Boo demee ci diaspora bi am na fa ay supporters. Nga ñëw fii ci sunum réew am na fi ay supporters. Ndeysaan, ñu ngi nuyu waa Sweden yëpp, di nuyu Pape Modou Diop ca Stockholm. Pape Modou Diop.
Mon ami et frère Abdou Koumba ak Alassane. Ndeysaan Siri Ndey Ana Fall te Stockholm, maa ngi koy nuyu. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi woote na. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Mamadou Mbaye, xanaa barki démb li ma la wax ci fëgale bu ngor, xanaa dégg nga ko. Borom ku jaan mat sam xel dem ci dee, bu nuy dund ak bu nuy dee yëpp sam xel dem ci dee. Saamaan ki tamran tamran tal ki ndaas ki tal ki tal kin ta tamran tamran tal ki ndaas kin kin. Ndeysaan monsieur Pata Mbaye daf maa gis barki démb, ndeysaan ñu daje ci soirée Yves Nia bi Bara Mundi, mais ndeysaan mu kontaan gite mu mooli taaw mu mooli mu mooli mi dum ndaam ndeela combaan mi bàkkoon dammeel mbokkum nday got si lambay sunu mag jooju baax lool te yaru, mbokkum nday docteur Ngañ. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi. Ndeysaan arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi. Mbokk yi, Kia mi ngi toog, Bamba Thiam a ngi toog, Lex moo nekk ci crémaillère bi. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi, il est 18 heures 4 minutes. Ñaari xale yi ñu ngi lewtu. Mbokk yi, ñami ñami la.
Ak Amadia.
Ak Amadia. Ñu ngi lewtu. Bamba Thiam, laay laay la laa. Ñami ñami ba Amadia jël na ko. Combat bi day gaaw, day gaaw. Ñami ñami ak Amadia jàppante nañu, jàppante nañu. Amadia ngi dóor.
Amadia ngi dóor.
Amadia ak ñami ñami.
Waaw, Amadia ak ñami ñami.
Dañuy xeex, laay laa. Waaye Amadia daan na. Laay laay la laa, ay Amadia mi.
Amadia la.
Amadia dana dof dof lu ba jeexal leen.
Amadia dina leen jeexal.
Ay waay, dana dof dof lu ba jeexal leen. Moo sëñ bi daanu na di. Waaye kii daaneel na sëñ bi. Waa kii lu mu doon def ba daaneel sëñ bi? Waaye yow sëñ bi lay ñaanal, moom nga daaneel nii. Ah, laay laay la laa. Laay laay la laa. Waaw, mënoo dem kii bi moo tax.
Ah waaw. Ndeysaan daan na. Ndeysaan combat bi Amadia daan na ko. Amadia moom moo daan.
Dana dof dof lu ba jeexal leen.
Dina leen jeexal.
Dina leen jeexal. Kooku mooy Amadia.
Ndeysaan.
Le grand champion. Ndeysaan yëmbal am na nu ndam.
Mais daan na jël bu rëy.
Seen doom a ngi noonu. Ndaanaan la, daa mën a bëri de.
Daa mën a bëri.
Bëri rek la fi.
Gis nga jël ba mu ko jël.
Non, techniquement dafa mën a bëri. Waa tey li mu def nii man bett na ma de, Amadia. Ah, ndaanaan la.
Ñami ñamee ngay ñibbi.
Ñami ñamee ngi ñibbi.
Ah. Ñami ñamee ngay ñibbi. Ñami ñami mu ngi ñibbi. Ñami ñami mu ngi ñibbi. Combat bi combat la boo xamante ni combat bu doy waar la woon ci ñoom ñaar. Combat la boo xamante ni combat bu yéeme la.
Waaw.
Mais lan moo tax nga kontaan?
Dama kontaan parce que Amadia sama doom la, te doom boo xamante ni làquwul, nëbbul yaayam, nëbbul lenn lu muy def. Macha Allah, ma di ko féliciter. Dama bëgg ñu bàyyi ko làmb, nañ ko bàyyi xel. Suñu jógee Amadia ne leen man.
Kafatuma.
Kafatuma, damay bëre parce que comédien lañ ko jàppee, te du comédien, mbër la, day entraîné, xale bu am jom, yëmbal yaakaar ko, ah 100% yëmbal bi di ko jàppale, di ko taxaw. Dama bëgg ñu bàyyi ko xel, jox ko ay moromam. Ñii ñëpp moo leen mën, moo leen mën. Damay liggéey waaye tey dama far.